Fekkee li may bëgg a laaj soldaaru Bamba, gis nañu itam ni ñu bëri ñu ngi créer ay faux compte naan yow la.
Man daal
Loolu itam baax na nga indi ci ay leeral, te loolu dafa yàgg. Artu nga ci nit ñi ba tàyyi, mais terewul am ñu bëri dëgër bopp. Yenn saa yi da ngay dugg TikTok, gis soldaaru Bamba officiel. Nga gëstu ba gëstu, ñu ne la du moom. Am na ci koo xamante ni ne woon na ma barki démb, il faut que mu yóbbu kenn xalaas, ndax dafa ne ci internet bi rek di mbubboo sa tur.
Waaw, léegi nag loolu li ci neex mooy nit ki, maanaam man wax naa ko fépp. 78 121 14 13, 877 809 47 95. Lu dul numéro yi boo ci wootee jotuma.
78 121 14 13.
14 13. 77 809 47 95.
Waaw.
Beneen compte boo fa boo dugg ci TikTok, ñu jox la beneen numéro. Du sama numéro. Bu dee Facebook nga dugg, ñu jox la fa sama numéro, du sama numéro. Ndax nit ñi bari nañ bari gu bàyyi goo xamante ne ni man bañuma koo xamante ni da ngay jël sama vidéo nga partagé ko, nit ñi jariñoo.
Loolu dara nekku.
Waaye nag nga jël sama vidéo def ci say numéro di liggéey. Loolu moom du ma ko may ku Yàlla bind moom.
Waaw.
Loolu moom du ma.
Parce que loolu moom tooñ la.
Moom te tooñ gu mat sëkk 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 la.
Ba pare tooñu ñu la yow sax, mais nit ñi jaaxle.
Waaw.
Di dem ca ñoom, ñu leen di nax, ñooñu la ñuy tooñ.
Daal mi ngi noonu.
Waaw.
Léegi nag te tooñ baaxul. Sëñ Tuubaa nee na kuy tooñ du mucc, kuy fay du nopp.
Déedéet, déedéet.
Waaw, fe nañ fexe ba moytu tooñ te bëggante te yéenente jàmm.
Macha Allah.
Mbir yëpp mi ngi ci yéenente jàmm.
Te léegi réew mi tooñante bi dafay bëri.
Bari na trop, bari na trop. Waaye nag kuy tooñ du mucc, kuy fay du noppalu rek.
Mais ndax yéen borom xam-xam yi amu leen ay pexe ci ginnaaw di ko def ngir ñu mucc ñun?
Waaw, fi ne xanaa xamoo ni léeg-léeg ñu dajale joxe ay lim yu wér a wér, ñu def ñu ko di ko def ay millions ngir jàmm am ci réew mi. Maanaam jàmm moom, kenn ku ci nekk sañ nga koo ñaan ci sa bopp, ñaanal ko saw askan, ñaanal ko sam réew. Kenn ku ci nekk sañ nga loolu. Te nag man moom ci loolu rek laay dox, ñaan jàmm ci réew mi ak ñaan jàmm ci diggante doomu aadama yi. Képp leneen lu ci des nag moom sama yoon newu ci.
Macha Allah. Ñu fekki Mamadou Ndiaye ci beneen plateau bi. Mamadou Ndiaye, sànq ñu ngi koy wax, soldaaru Bamba itam am présence lool ci internet bi. Muy partager vidéo yeeg ñoom seen, comme ni ñu ko gisee noonu.
Effectivement, moom am présence lool, mi ngi Facebook, mi ngi TikTok, mi ngi Instagram, gis nga ko ci réseau yi. Nekk na koo xamante ni aussi réputation bu baax, à moins que parfois rek ay nit mbubboo turam nekk ci réseau yi di def naka sudul noonu. Te wax na ko, alerter ñenn ñi nga xamante ni xam nga boo nekkee ñoo xamante ni ñu bari dañ lay soxla, ngay nekk boroom xam-xam, surtout ci réseau yi, ñu mel ne man dinañ jéem a créer ay faux compte. Wax nañ ci yooyu, créer faux compte, envoyé ma dara te jotagoo ki nga xamante ni moo la tax a jóg. Loolu tamit baax na ñu koy alerter ñenn ñi bu ñu soxlawee rek. Xam nga lu ne seen soxla rek la ñuy gis. Nekk ci réseau yi, envoyé ma dara wala bind message ne ko man la sëriñ bi soldaaru Bamba, alors que moom ci boppam yor na ay comptam yoo xamante ni fa lay génnee di def live, yor joxe na numéro téléphone am. Yooyu baax na ci ñu koy alerté waat encore une fois internautes yeeg ñi nga xamante ni aussi ñooy baaxoo di ko suivre. En tout cas mi ngi ci réseau yi. Et vidéo yi ñu ci bari dañ koy dagg. Déjà émission bii nii rek ngay def élage, gars yi commencé nañoo partagé yenn yi. Ñaan yi dafa am solo. Surtout allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal juudi. Xam naa ne boobu moom bari na bayre, macha Allah.
Ah oui, non seulement bëri na bayre, mais salaatul alal nabi itam dina ci ñëwaat ci kanam. Ndax bëri na ay internautes yoo xamante ni loolu la ñu gën a laajte. Ak yeneen i ponk yoo xamante ni moom laay jeexalee ci kanam.
Voilà, loolu am na solo. Mais El Hadj, question bii day internautes yi sànq ba tey moom la ñuy ñu ci bari moom la ñuy partagé. Dolli ci yi nga joxe.
Réalisateur bi nee na da nga jàng de. Xam nga ñoom bu ñu lay seen dañoo foog ni ñun duñu ay jullit. Te xamul ni yow ci daara Serigne Mansour si.
Waaw.
Nga jànge. Mais génn télé dafa metti.
Dafa metti de.
Saa yu ma demee Màkka, ku ma taseel nga ne ma loo fiy def. Mel ni duñu ay jullit. Man damaa jaaxle sax.
Xam nga ñun ci daara yi lañ jógee. Mais El Hadj, luy féexal xol, yuy tax ñi nga xamante ni ñuy am xol bu rafet.
Waaw, xol bu naqari.
Gën a waaw, gën a jaam, mën a jaamu Yàlla. Mais question boobu dafa bari lool lu mu ñëw.
Am na ñoo xam ne seen xol day naqari rek.
Waaw, léegi nag képp ku xolam di naqari,